Ñépp, dëkk bi yépp di ko gis. Leer gi nii ba asamaan.
Est-ce que, est-ce que.
Fa la maam Ablaye Niass nekkoon.
Allahu akbar.
Bi mu ñëwee mu ne ko yoral daara ji. Ci gàttal. Ba Yàlla dogal Baay gane àddina, mu tuddee ko ko. Man moom lañ ma tuddee. Moom lañ tuddee Baay Niass. Sama maam Cheikhu Ibrahima moom lañ ko tuddee. Sama maam Cheikhu Ibrahima boobu moo Sidi Ahmed si taawu Seydi El Hadji Malick ñoo bokkoon ànd ca guerre ba 14-18. Sama maam moo ma wax ci gémmiñam ne ma bi Sidi Ahmed daanoo ci guerre bi, man ci ñi ko defar ci laa bokk.
Est-ce que.
Dem na 14-18, dem na 39 45. Gis nga Laxdari loolu mu wax. Ma dellusiwaat. Te gaawal ko nag.
Waaw, waaw.
Cheikh Omar Foutiyu.
Radiyallahu taala anhu.
Bi mu jàngee ba xam ba jël tariixa, teewul mu ne mar wi ma mar ci Yàlla, naanaguma.
Mar wi ma mar ci Yàlla.
Ci Yàlla naanaguma. Yëg naa ne awma kilifa.
Est-ce que.
Mu dugg xalwa.
Allahu akbar.
Bi muy dugg xalwa, loxo pepp la yóbbu. Moom la pepp buñ soqulle. Moom la yóbbaale. Fas yéene di ko lekk. Ba Yàlla dogal, yonent bi feeñu ko yaqazatan ak Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Ne ko demal Makkatal Mukarram. Soo demee di nga fa fekk góor gu ñuy wax Muhammad al Ghali, sama xalifa la. Li nga bëgg ci Yàlla dina la ko defal. Looloo tax Cheikh Oumar départ Sénégal def mu jaawara.
La ilaha illallah.
Jaar Égypte, continuer ba Makkatal Mukarram, damay tënk. Fekk Seydina Cheikh ak yonent bi ne nañ ko boo demee, boo tawaafee Kaaba gi ba pare, julli ñaari rakka maqaamu Ibrahim.
Est-ce que.
Boo sëlmalee sa ndeyjoor, koo gis rek jox ko loxo, huwa Muhammadul Ghali.
Waaw. La ilaha illallah. Xool ma bi tegtal bu leer.
Xam nga lii leer na.
Te wallahi dafa leer nañ.
Ak Cheikh Omar ñaata at la def ci yoon bi? Am na ñu ne 4 at, am na ñu ne 3 at. Booba amagul tayil ardi.
Dëgg la. Est-ce que ndax kilifa gam doon,
Ndax kilifa gam doon uti.
Jotugu ca.
Te pourtant jommal na buuru Misra ci doomam bu dofoon. Mu faj ko, kooku jox ko alal ju dul jeex mu dem.
Allah.
Moom Cheikh Omar.
Radiyallahu taala.
Bi mu demee nag ba yegg Makkatal Mukarram, damay tënk pour nit ñi xam ne xam-xam kese doyut. Bi mu yeggee ba tawaaf, julli ñaari rakk ci maqaamu Ibrahim, sëlmal, xool ci ndeyjoor, gis góor gi toog. Mu ne ko: "Asalaamaaleykum yaa Muhammad al Ghali."
Est-ce que.
Cheikh Muhammad al Ghali ne ko: "Wa aleyka salaam yaa Omar al Fouti."
Allahu akbar.
Mu ne ko: "Ku la wax ne maay Omar al Fouti?" Mu ne ko: "Ki la wax ne man maay Muhammadul Ghali moo ma wax ne yaay Omar al Fouti."
Lii du ay caaxaan de.
Ah, ñu fasanti ko la rek. Mu ne ko: "Lu doon sa itti?" Mu ne ko: "Yonent bi ak Seydina Cheikh ñoo ne yaay sama kilifa."
Est-ce que.
Mu tàllal, mu yeesalal ko tariixam. Ne ko: "Foo toll ci xam-xam?" Loolu la ko njëkk a laaj. Cheikh Mohamed al Ghali. Mu ne Cheikh Omar: "Foo toll ci xam-xam?" Cheikh Omar ne ko: "Ah, nekk fi naan la jàng naa bantiq, may bayaan, aaroot, yooyu yëpp daf may sonal. Waaye daal téere yëpp buñ lakkoon, man Omar al Fouti yu ma bindaat ko ak seen sharxa, mooy commentaire yi, te duma ko gis."
Radiyallahu taala anhu. Waliyal waliyal.
Foofu laa toll ci xam-xam.
Allahu akbar.
Ci tukkulóor.
Waaw, waaw.
Ci tooroodo, ku leen xam.
Waaw, waaw. Wallahi.
Cheikh Mamadou Ghali ne ko: "Ci ma foogoon ne xam-xam ngay wax, yow xamoo dara."
Déet waay.
Maa fi l ilmi illa al xusumaat, innama al ilmu fi suduri rijal. Mu ne ko: "Xam-xam yi ngay wax ci téere yi, loolu xuloo la rek, xam-xam ci dënn la nekk, ci dënni góor Yàlla yi la nekk."
Allahu akbar.
Mu ne ko: "Nu may def?" Mu ne ko: "Dama lay dalalaat awwalu ma yajibu alal mukallafi." Laxdari la ko dalalaat.
Laa ilaha.
Cheikh Omar ne tuuti mu bañ. Li may wax, dem leen ngeen laaj Thierno Bachir. Mu ne tuuti mu bañ, ndax delloo nit bi Laxdari yow tam.
Ba ki koo xam ne téere yëpp bu ñu
bu lakkoon mu bindaat ko, nga di ko delloo Laxdari. Mu ne waaye Cheikh Omar nangu. Mu ne basmala bi def nañ ci lu ëpp 10 fan te jeexul.
Ci basmala.
Ci basmala rek. Mu ne noonu la ko jàngalee Laxdari ba mu jeex. Bi Laxdari bi jeexee, mu ne ko: "Bu lee xam-xam rek, mu ngi ci sa dënn, sax na ci sa dënn, dootu ci génn." Mu ne ko: "Des na nag tarbiya." Ci la ko tarbiya nag. Diggante Makka ak Medina. Kon loolu jikko la fa Cheikh Umar doon uti. Ma jeexalee ko, baal ma. Thierno Bachir ne Cheikh Omar bi muy dem ci Cheikh Mamadou Ghali, boobu fekk na Cheikh Mamadou Ghali benn yoon lay yónnee dépense këram Maghrib. Bi Cheikh Omar ñëwee, waaw, benn yoon ci weer wi lay yónnee dépense. Ndax amu ko woon.
Allahu akbar.
Thierno Bachir moo ma nettali, nee na Cheikh Omar ne ko: "Noo def ak sa kër ba nga fa jógeeg léegi, comme yàgg na, nooy yónnee dépense?" Mu ne ko: "Ah, weer wu jot de dinaa yónnee li ma am." Mu ne Cheikh Omar ne ko: "Dinaa lay yónneel ñeenti yoon ci weer wi, mooy semaine bu ne." Thierno Bachir ne: "Kon kii uti wu fa woon xaalis."
Déedéet.
Uti wu fa woon daraja. Uti wu fa woon dara. Lu mu fa doon uti? Kilifa.
Kilifa, kilifa, am kilifa moo wóor. Allahu.
Foofu laa ciy yem.
Macha Allah. Chérif, loolu daf may day tax ma dugg ak yow ci wàllu tarixa bi. Comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Cheikh El Hadj Umar Fouti radiallahu anhu ak li ko Yàlla may lépp. Bi mu demee ba bëgg lu ko àggale, mu ne il faut mu am kilifa. Te xajul ci gannaaw kenn ku dul Cheikh Seyd Ahmad Tidiane Chérif. Jaare nag ci Chérif Mouhamadul Ghali radiallahu taala anhu. Léegi damay ñu bëri da ngay dégg sama classe gi dañuy yor suñ kurus rek. Laxas ko ci suñu loxo comme ni ma ko defee. Naan ñun taalibi Tijaan yi. Chérif, bëgg naa xam dëgg-dëgg lan mooy taalibi Tijaan dëgg-dëgg.
Gis nga Hadj Babacar, loolu mooy wax bi nag. Moo tax sama sang ba, sama sëriñ ba, yal na Yàlla dolli leeram, Mawlana Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh daan wax ne: "Al subhatu kathiruuna wa talaamizu qaliluun."
Maanaam?
Mu ne kurus yi bari nañ lool, waaye taalibe yi néew nañ lool.
Allahu akbar. C'est ah.
Ndax ay critères la pour taalibe cheikh.
Waaw.
Pour nga nekk taalibe cheikh, ay critères la. Seydi Jamal bokk naa ci ñi ko fi indi fii ci Sénégal.
Chérif.
Ñi ko fi njëkk a indi bokk naa ci man. Mook Chérif Seydi Hamza mi.
Tijaani.
Maa ko fi indi.
Est-ce que wallahi wallahi.
May ko sama seexandooru soxna.
Ndeysaan, est-ce que.
Moom Seydi Hamza.